Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy topp ci Ali Imran TV. Tey la gaawu 20 fan ci weeru kori atum 1443, yamoo gaawu 21 ci weeru mai atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fés. Dañu koy doore ak coow li wéy ci diggante Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar. Déthié Fall ma demoon xooli lim këkke Benno Bokk Yaakaar gi nee na daal ñoom sàmmonte wun ak yamale gi ci diggante góor ak jigéen, ndax daal boo demee ci toogub 43 ba jigéen moo fa nekk, toogub 44 ba it niki noonu jigéen moo fa nekk. Loolu nag di ñaari jigéen yu tegaloo di wane ni daal ñoom sàmmonte wun ak yamale gi ci diggante góor ak jigéen. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar nag ci kàddug bun waa Samb, ñoom itam nee nañu daal waa Yewwi Askan Wi 15 lim ko yu ñu dugal ci département yi sàmmontewul ak yamale gi ci diggante góor ak jigéen. Dañu koy doore ak coow li wéy ci diggante Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar. Déthié Fall ma demoon xooli lim këkke Benno Bokk Yaakaar gi nee na daal ñoom sàmmontewul ak yamale gi ci diggante góor ak jigéen, ndax daal boo demee ci toogub 43 ba jigéen moo fa nekk, toogum 44 ba it niki noonu jigéen moo fa nekk. Loolu nag di ñaari jigéen yu tegaloo di wane ni daal ñoom sàmmontewun ak yamale gi ci diggante góor ak jigéen. Seen soxna su doon yëngu ci wàllum yónnee ak jotum xaalis, moom la ñu fekk nag mu faatu foofee ca barabu liggéeyukaayam ca Pikine. Wax nañu ni sax nag daawoon noon lor ba toll ci 5 weer. Moom nag xale bu nu yónni woon ca barab ba daal moo ñëw fekk ko mu tëdd, deret ja wër ko. Ci noonu nag la dem woote. Ba nu ñëwee daal gis nañu ni soxna si dañu ko jam ca biir ba, ñi njort ni nag dañu ko faat. Police nag ma nga ca luñu tuga ngir indi ay leeral ci yan anam la faatoo. Fële ca Tamba moom ab jàngalekat moo fa ñàkk bakkanam ginnaaw ba mu labee ca waaxi gulumbu ya. Ab néewam nag sapeur ya yóbbu nañu ko ca margo ba. Nu daaneel ak tàggat yaram, benn ponk rek la ko bu Sénégal bari war a daje ci quart de finale yi xam nañu ko. Étoile Lusitana mooy daje ak Thiès FC, Linguère war a daje ak Jàmbaar, Port ak Casa Sports ñooy daje, Tëngéej ak Agile bu Rufisque ñooy daje. Mbokk yi, lii mooy tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV. Ñu amoon mbég doon leen ko jottali te di leen dig daje ëllëg ndem soob na Yàlla.